على من علي ولا سوسدي له كل من هدايا ودي على من علي ولا سوسدي.
Di la siyaare ci turu njabootu Sëriñ Maxtaar Sill gépp, sa dongo ba, sa doomi bàjjan ja, sa mbokk ma, Sëriñ Maxtaar Sill. Man de wér na ma ne fa mu tëdd tey xolam sedd na. Lii nga def lu rëy ci ñun la, te xam nañ ne itam liñ am yombut. Nit bu amee lu ko jomb da koy téye nu mu téye wutoon dara. Lii lenn ci njaboot gi la. Li ëpp ci nit ñi ñu ngi ci tool yi, te jàppoon nañ ne jataay bi dana xaw a gën a guddi, waaye nii rekk la baaxe. Mbakke, noo ngi lay tatagal, di la ndokkeel, di la dalal ci sa kër ci turu njaboot gépp. Sëriñ bi, nun dey ay taalibe Sëriñ Tuubaa lanu, te duñ génn sëriñ bi mukk ci àdduna. Jataay bii nu toog, ndigal rekk nu fi bàyyi, ndigal rekk la ñuy déglu. Lépp loo dégg ci dëkk bi, lu mu rëy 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 rëy, mën na fee bañ am te du noona. Fii nga toog moom bokku ci. Sëriñ Maxtaar Sill mu soxna Mareema Kunta Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa, barab bii nu toog way juróom la ko Sëriñ Tuubaa joxoon, moo ko sancoon. Bi sëriñ bi yeb yeble say ñu ñëw fii ci Touba, moo ku ñuy wax Sëriñ Afe Ñang ak Sëriñ Afe Buso. Way juróom Sëriñ Masayar Sill la tuddoon. Sëriñ Touba da ko may doomam soxna Mareema Kunta ba pare boole ko ay bokkam, muy Sëñ Afe Ñang taawub soxna Aw Buso ak Sëñ Afe Buso rakki maam Aw Buso, jox leen tegtal bi ne nañ ñëw sanc fii. Biñ fi sancee, ni ñëpp doon def la ñuy def, luñ liggéey jox ko ki fi nekkal Sëriñ Touba, mu defal leen ko ci jumaa ji. Bi Yàlla dogalee àdduna di dox di dox di dox ba Sëriñ Saliou di natt ba egsiwaat ci barab bii, dafa laaj ñi nga xam ne ñoom la fi seeni wayjur nekkoon, ñu wax ko mu daggal Sëriñ Maxtaar Sill, daggal Sëñ Afe Ñang, Sëñ Modou Mamoun Ñang, daggal Sëñ Ceerno Buso, li ci des mu séddale ko jaam ñi. Sëriñ Maxtaar nag, bi nga xamee ni Sëñ Saliou jox na ko barab bii, dafa wax ne man de li ma fa fas yéenee def mooy jumaa joo xam ne deuxième grande mosquée de Touba laa koy tudde ci pas-pasam. Daal di ne man de damaa jébbalu woon ci sama maam ci njaareem, mu ne ma waxal li nga bëgg ma defal la ko. Ma ne ko man dem dëkki Touba laa bëgg. Te sëriñ bi lay sabab sax mooy soxna Marema Kunta way juróom 1922 la fi jóge, 100 at ak nangam am na ko. Jóge na fi ba am 5 at, sëñ bi soog a ñibbi si Touba. Dafa wax ne bi soxna Marema Kunta wàccee ab liggéey fii ci Touba, sëriñ bi dafa woo soxna Awa Bousso ne ko demal jëli leen, moo soxna mbenn sill magam ak rakkam ju tuddoon sëñ Sadeex, indi leen njaareem ci kër sëñ Touba ga ci njaareem. Bañ leen fa indee, nee na benn bis maam Cheikh Rafal di siyaare si sëriñ Touba, ànd ak mbooloo mu bari ak bagage yu bari lool. Muy gone gu tuuti dawe ci biir kër jigéen ñi ñëw di ko seetaan si. Maam Cheikh Rafal xool ko ne ko ndongo li noo tudd? Mu ne ko Matar Sylla. Mu ne ko xanaa soxna Marema Kuntaay sa waajur? Mu ne ko waaw. Mu làmb jibaam rek génne ci ab dërëm daat ko koy jox, ne ko lii de sa addiyee maam la. Waaye boobu at ya bëriwut, comme gone yu ndaw yi la toll. Nee na bi mu ko joxee dafa daal di bàyyi mbooloo ba ne wëqët daw ngir di ko dénki maam Awa Buso. Nee na bi muy daw bay dugg ci kër jigéen ji, daje beneen maamam bu tudd soxna Fat Silla Libaas, mooy waajuru soxna mooy Mbàkke moom borom Tuubaa. Mu ne ko Mataar lan la, Mataar lan la? Mu ne ko maam am naa dërëm, maam am naa dërëm rek mu téye ca loxo ba, ne ko sa bopp bu rëy bii ku la dimbalewut doo jariñu. Nañ dem ca sa maam nga jox ko dërëm bi, te ne ko maam jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, ndax looloo gën ci yow dërëm bi. Loolu yàgg na ko wax ne soxna Fat Sylla dimbale na ma de, moo tax soxna moom mi fonkoon na ko lool. Fi ngay xamee ne sëñ Matar gone la nag, nee na bi ñuy dem mi ngi naa ko sa laax bu ñu demee ba àgg ci sa maam ba nga jox ko dërëm bi, bu ñu dëppee di dem bul wëlbati ko dem di nangu jiwaat dërëm bi, na nga ko fa bàyyi. Ma naan ko waaw waaw. Nee na bi ñu egsee dañoo fekk sëriñ bi toog ci lu mel ni ak tóoj ci ab tënk. Sëñ bi ne ana lu mu doonoon? Mu ne ko Matar da am liggéey bu mu la bëggoon a jébbal moom soxna Fat Sylla.
Nee na mu ne ma topp si, ma topp si, daal di jël dërëm bi jox ko, ne ko: "Maam, jébbal naa la saa bopp àdduna ak alaaxira." Sëñ bi jox dërëm ba soxna Fat Sylla, ne ko: "Dem leen ngeen jënd ci ay koppi xular te ñëw." Nee na bi ñu demee weccee ko koppi xular yi ba dellu siwaat, soxna Fat Sylla daa jël kopp yi comme nii jox ko sëñ Matar, ne ko: "Am, joxal sa maam." Waaye gis nga sëñ Abdou Samad, sëñ Tuubaa lu mu la laaj fekk na tontu bi moom lay taayal na la ko ba noppi. Bi mu joxee kopp yi dana ko: "Matar, wax li nga gën a bëgg ma defal la ko." Nee na sëriñ bi baat bi di riir riir mu metti ba li muy wax moom xamu ko. Mu ne ko: "Man de maam, li ngay wax xamu ko." Mu waxaat ko: "Matar, wax li nga gën a bëgg ma defal la ko." Mu ne ko: "Maam, li ngay wax xamu ko." Mu ne ko: "Topp si." Mu topp si ba sës rëkk ci sëriñ bi, mu téye ci ñaari nopp yi, ne ko: "Matar, damaa wax ne li nga gën a bëgg wax ko ma defal la ko." Mu ne ko: "Man de maam, ñu jële ma njaarim gi yóbbu ma, ma dem ñibbi Tuubaa laa bëgg rek." Sëriñ bi ne bëri rek jóg daal dem bàyyi leen fa, ndax nattu bi ko suñ boroom téye njaareem te sëriñ bi moom Tuubaa rek la bëgg. Gone gu tuuti gi di sëtam boo xam ne xamagul dara, mu ne ko: "Loo bëgg wax ko ma defal la ko." Mu ne ko: "Maam, ñu yóbbu ma, ma dem ñibbi Tuubaa laa bëgg." Nga xam ne sababu ñibbeem Tuubaa daanaka ca loola la soqi ko, moo ko soxna aw busaak ñëpp. Nee na mu ne ko sëñ bi dugg ci biir kees ga, toog fa diir bu yàgg yàgg yàgg, ba mag ñi fi nekkoon naan: "Soxna si kii waroo ko fi woon a indi ba mu fi wax ay njaaxum ak yooyu." Waaye sëñ bi ba sëñ bi dellu see toog fa mu toogoon comme nii nga def, baat yii la doon baamu: "Ndax moos bëgg gii ma bëgg Tuubaa, ndekete gone yu tuuti yi ak picc yi xam nañ ko. Ndax moos bëgg gii ma bëgg Tuubaa, ndekete gone yu tuuti yi ak picc yi xam nañ ko." Ku dikk mu ne leen: "Dégg leen li ma Matar Sylla wax tey." Daal di leen di takkal seeni bagage ñu ñëw Touba. Mu ne: "Ginnaaw damaa jébbalu woon sama maam, mu laaj ma loo bëgg, ma ne ko dem dëkki Touba, kon suuf si li ma fiy def mooy deuxième grande mosquée de Touba." Lii mooy sababu jataay bii. Daal di ne sama maam bi mu nekkee Gabon dafa jëloon ay bant samp ko, tubaab yi saay saay yi ñëw buddi bant ya samp ko. Ñetti bant yooyee de, man Matar Sylla dama cee bëgg a jël benn ñëw samp ko fii ci Touba. Pas-pas boobee la amoon, yónnee laaj lu jumaa yi, waaye dafa xarala woon lool ci xam àdduna ni muy dikkee. Mbooloo mi am nañu toog fii ci ay dongaam yoo xam ne mën nañoo liggéey maçon. Kenn ku ne dalaa jële ji sa kër bàyyi ci dëkk ba nga dëkkoon ci dëkki àll yi, ñëw sañtal leen fii ba ñëpp sanc, mu jëli leen seeni soxna ba ñëpp seeni soxna teew. Ba ci sa njóogu cuun mii ci la bokk. Daan ne dama bis mu woo leen ne leen: "Damaa bëgg a waxtaan ak yéen, ndax damay bëgg a liggéeyal Seexul Xadim liggéey boo xam ne xam naa ne dana yàgg lool. Kon duma man fu ngeen nekk rek ma di leen woo naa leen ñëw leen ci liggéey bi. Ginnaaw sanc ngeen, dama bëgg ngeen wut bis boo xam ne da ngeen di seet bis boobu mu leer na bis boobu da ngeen koy jox sëñ Touba rek. Saa su ngeen xëyee ci bis boobu, balaa bis bee dellu siwaat, lu ma am rek jox leen ko, ngeen def ko ci liggéey ba." Bi ñu waxtaanee ci seen biir ne ko tey ñoo wutal bis, mu ne yéen faaw ngeen wut bis. Ñoom ñu ne ko ginnaaw àjjuma de bis la boo xam ne Touba moom daanaka li ci ëpp ci ñoom duñ liggéey, kon teñ koo def àjjuma. Mu ne leen ànd naa ci ak yéen, waaye fas yéene naa du ngeen ma raw nag. Liggéey bii ngay gis ni mu toll nii, mu bari mu néew, lépp loo fi gis rek bisub àjjuma lañ ko fi def. Ba fii ni nii boo fi rombee da nga yaakaar ne liggéey bi daa taxaw, waaye fii ne ci werandaay yi lañ nekk, àjjuma àjjuma ci lañ war a xëy. Boobu ba fii ne amut bis liggéey bi taxawul. Kon boo dikkee ba toog Mbàkke, ñu leeral la ko noonu. Njaboot gépp ngi lay nuyu nag, ma di leen seereel ni yéen mbooloo mi, Sëriñ Abdou Samad mii, képp kuy taalibeb Sëriñ Touba war nga koo ñaanal mu yàgg fi te wér. Te loolu dama koy baamu fu ma toll. Sëñ bi, taalibeb Sëriñ Touba ngi nii boo xam ne ku am ngor la. Taalibeb Sëriñ Touba ngi nii boo xam ne Sëriñ Touba rek ko ñor. Lii ngeen di dégg ñu naan sëñ Abdou Samad nee na nangam nangam ngir jàmm am, sëñ Abdou Samad ba mu ko tàmbalee léegi kenn xamut kañ la. Wax naa ko démb ne sëñ Abdou Samad, maa ngi fàttaliku bis boo xam ne man day kër Sëriñ Saliou la ma fekk. Am riir mu rëy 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 am ci yoonu murit, ba ña bokk ca ñooñu daanaka nit ñi luñ fekk ñu ne ñoo ko moom rek ñu daal di ko yàq. Waaye ba ngay egsi ci kër sëñ Saliou ay xel nga fa egsee, te bi nga egsee xam ne lii dafa war a daal di dakk ca saasa ak waxtu wa, saafara sa ko dakk lépp yaa ko def, ndax jëli nga ñoo xam ne lu metti metti rek sëñ Saliou dana leen wax loo. Waaye bis boobee di tey jii la doon xaar. Loolee fa la ma fekk kër sëñ Saliou. Bi sëñ Saliou tànnee dëkkaale ji ak boroomam, taxawaay ba nga ca def lépp fi la ma fekk Mbàkke. Kon yii di xew ci yoon wi, ñu naan sëñ Abdou Samad nee na nangam, sëñ Abdou Samad nee na nangam, lu kenn ñemi wut a wax, loo xam ne luy leeral derub yoon wi la, nga mën ne jàppet wax ko te kenn mënu te amut koo ci ragal.
Sëñ Abdou Samad, ku ne war na laa ñaanal nga yàgg fi te wér. Wax naa ko démb ne fasu Sëriñ Tuubaa wii nga yor muy sa As-Samadiyya TV, sëñ bi, ku yaakaar Sëriñ Tuubaa te am communiqué war nga ko yóbbu Samadiyya TV. Koo xam ne boo waxee danaan dem leen la mu bëgg ngeen defal ko ko, moom la ñu defal suñu màggal gi ñu doon def barki démb. Bu leen ko ci laaj benn dërëm kat, lu ci war rek man mi maa koy def. Sëñ bi, loolu kum doy dara dootu la doy. Kon yaa ngi nii, njaboot gaa ngi nii. Barab bii ba ko sëñ Matar Sylla tàmbalee ak léegi, léegi mu mat 20 at. Ba sëñ Matar Sylla tàmbalee barab bi ak léegi, jumaa ji léegi tey mu mat 20 at, waaye daanaka waa dëkk bi xamuñ ko. Léeg-léeg nit dafiy ñëw rek daal di ma ndax xamoo ne liggéey bi nii la toll. Waaye wér na ma ne teg gi nga teg sa tànk bi fii la sëñ Matar daan wëndeel baaraam yi naan caabi ji sotti na. Allahu akbar. 100 000 la, nee na moo ko def ci liggéey jumaa ji. Moo ko tàmbalee. Waaw, baax na, xaar. Sëñ addee soxna yi, waaw. Sëñ bi, lii rek jar na ci, jar na mu ñëw fii ci liggéey bi. Mbàkke, yéen jëmmi oo ngeen yor, xool ko képp boo ko defee, liñ bëgg lépp sëñ Tuubaa defal nu ko. Kon noo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal te ma am cofeel ci yow. Te Mbàkke fas yéene na maa jaxasoo ak yow ba àdduna bépp xam ne jaxasoo na ma ak yow. Noo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal bu baax a baax a baax, Mbàkke, nga yàgg fi te wér. Kàddu yi daal lañ bëggoon a yëkkati ci tuuru mbooloo mi. Jërëjëf Mbàkke.
Waaw. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa di delloo nuyoo Sëñ Fallu rek ak say rak ak say rak ak say njaboot ak say taalibe yëpp ak sa bokk yëpp. Di njëkk a jéggalu sama borom rek, xam ne kon nag noo ngi ñaanal Sëñ Maxtaar cër boobee mu amoon ci sëriñ bi ba jox ko boppam tam nangul ko, nangu googu ñu dugg ci biir, te cër ba mu amoon ci sëriñ bi it muy yokk foofu mu ne waxtu wu ne. Xanaa di jàpp ne rek lii lépp damay defee ne rek ci li sëñ Tuubaa di fay sëñ Fallu la. Loolu laa gëm. Dama jàpp ne rek ni sëriñ bi ne xolam sedd ci liggéey sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bii sëñ Fallu liggéeyal ko ci jumaa ji, moom la koy wone ne ko danaa la ko fay ci sa jarbaat, dana la defal jumaa joo xam ne boo ko gisee da nga xam ne liggéeyal ma rek am njariñ. Loolu rek laa mën a gisee ne liggéey bi looloo ko waral. Waaye moom képp ku bëgg lu baax boo fi dikkee da nga jaajuwaat, da nga laaxsaayuwaat. Kon nag li ci am solo dëgg dëgg dëgg, damay li ñuy wax, damay lancé appel bu wér a wér ci man, bu dëggu ci man, boo xam dama koy jëmee ci ñi Yàlla may lu leen ëpp. Sun borom jullit bu may lu ko ëpp, dafa bëgg nga liggéeyal lislaam ci jaami Yàlla yi ak néegi Yàlla yi. Lii nag dara gënu ko rëy. Naal wi fi Sëñ Maxtaar bàyyi, nañ ko wane bu baax ba mboolem ñiy def te Yàlla tax, ku ko gis jàpp naa ne te xam ni mu demee, da nga ci dugal sa loxo. Waaw, lii kat wàcc ngeen noo ci des. Nun taalibe yi Sëñ Tuubaa yépp ñoo ci war a ànd jàppale leen ci ba ngeen julli ko. Waaw, ndax lii daal moom, ku bëgg lu baax rek boo fi ñëwee dana am lu mu def ci yow. Kon nag noo ngi soññ bokki taalibe yépp, bokki jullit yépp sax laay wax, ndax lii moom néegub Yàlla la. Na ci ñëpp jàpp, xam ne lu ci waay def boppam la ko defal. Di ñaan Yàlla nag Sëñ Tuubaa gàttandu leen, mu daal di sotti coleet ba ngeen julli ko at yu baree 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 bare, te tase ci ngërëmul Sëñ Tuubaa. Waaw, di sant bu baax a baax, di sant njaboot gépp, sant soxna si. Teraanga yi bari na lool, wax dëgg Yàlla, lii moom kuy ñëw sa kër moom jërutoon lii lépp. Dama la doon seet si rek, waaye bu beneen ne dana gën a yaatu sax. Waaw, incha Allah, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ñëpp ñu maase di la ñaan ak ngant.
على من علي ولا.